Combat bu neex.
Bëri na coow trop.
Ah, mënut a ñàkk, lamb coow la. Combat boobu bu amul coow sax du yoonu lamb. Faaw mu am coow, mënut a ñàkk. Parce que Reug Reug dafa dugg Géejawaay menacé leen. Ni gaal bi fa laa ko teg. Ku génn ma dugal la ci. Sa Thiès ñëw ni ko lool tey jeex. Kon combat boobu mënul ñàkk coow. Yeah.
Mais ñuy xool ci côté violence la ñuy wax supporters yi, parce que combat bi dafa bëri coow, surtout seen supporters yi, lan nga ciy wax Sokh?
Ah, mooy li ñuy wax chaque jour rek, message boobu moom man yàgg naa ko lancé. Ñoom ñaari mbëri, xaalis bi def nañ ci farata bu yàgg. Ku ci gaañu après lañ koy dégg rek. Kon gars yi nañ yeewu, ñu xam ne ñun bu ñu fayee xaalis suñu kër lañ koy yóbbu, teral maire bi ba mu tedd, jox suñuy rak, jox ñi ñu xam mu combat ak moom.
War ngeen bëri yaa ngi mu doon te combat bu neex.
Ah, mais loolu force la.
Parce que loolu combat la boo xamante ni daa am lu muy tekki ci làmb, adversaire yi musul bëre lañu.
Waaw, loolu combat force la. Combat force la parce que dañoo war a bëre. Mais tamit man xaaruma Modou Anta de, ndax boobu ba léegi mu ngi toog, man maa ngi bëre. Waaw, mais surtout loolu, moom mu ngi toog, man maa ngi bëre. Te moom lamb mooy métier am. Xale la. Su bërewul ak Sokh sax na jël beneen adversaire bëre ak moom, ndax temps bi du ñu xaar. Yee, man woowu ma ko pour moom mu ñëw ñu bëre. Mais dama koy conseillé, su bërewul Sokh, yàlla na am combat bu gën mook Sokh mu bëre. Suñu borom defal ko teraanga ndax ci lii la yaakaar. Yeah.
Sokh am ngay adversaire yi ne ci làmb yow mën nga bëre ak ñoom. Sokh Mama Lamine combat la, Sokh double moteur, Sokh ama neex.
Non, Mama Lamine suma xarit la.
Nga bëre ak moom.
Sama doomu nday keus la. Day sol sama yére, damay sol yérem. Kooku suma xarit la, kooku lamb du ma boole ak moom. Waaw, mais nag keneen ku ma lamb booleel ma bëre ak moom.
Ama neex.
Lamb la, waaw. Moom tamit champion la. Xam nga moom bëri na ak ñu ma bërelul. Kon bëreeg moom daf may neex, avantage la ci man. Moom moo ma raw ci làmb. Mais tey góorgóorlu naa ba toll fu ma war a bëreeg moom. Su ma jëlee tamit ma bëreeg moom. Mais moom it su bërewul ak man na jël combat mu bëre, ndax temps bi mu ngi dem. Dëgg la nag mu ngi ci leneen. Mais moom ci lu mu munti nekk rek làmb moo ko may. Kon na jël combat mu bëre, xam ne làmb da koo namm te làmb da koo yaakaar. Yeah.
Mais Guédiawaye am nga fa adversaire yu fa des de.
Géejawaay waaw, bu baax sax, man fépp laa am adversaire.
Nga ko yi may la sens.
Waaw, mais garaaw la, amul problème, loolu bu jotee rek yomb incha allah. Waaw, coow Amin waay, amin amin amin, tawfeex rek, jaajëf.
Yàlla yombal lépp.
Ñëw bëre Batista daan ko. Kon ñu ngi ñaan yàlla rek fi mu jaaroon ba Batista daan ko, bu tay bi gën a yomb sax boobu. Yee, kon xam nañ ko bu baax. Boy Sadio champion la nag, ndaanaan la, wax dëgg fa yàlla, mbër mu kuul la, mbër mu joxe cër. Man de fu ma gis ñaar loxo la may nuyoo, mais tey sama rakk lay bëreel. Maa ngi ñaanal sama rakk Batista numéro 2, suñu borom defal ko ndam. Yeah.
Batista daan na ko ci mbapat, waaye bëre dóor bi, est-ce que waajal ngeen ko ci xeex bi?
Non, loolu sax amu ci importance, ndax bëre simple ak bëre dóor bokkuñu. Comprendre nga, loolu compétition la woon rek, loolu weesu na. Batista yaakaar naa tey mooy neuvième combat nga am huit victoire ci làmb, jàmbaar nga. Yàlla na ko suñu borom suturaal ni yeneen yi jaar yomb, bii gën a yomb. Yeah.
Jërëjëf. Pokola.
Combat Sa Thiès Reug Reug, loolu ma ci wax.
Sa Thiès Reug Reug, ah, combat bu neex la, combat bu nar a doy waar sax. Waaw, 50-50 rek li gars yi wax.
50-50. Waa bu Reug Reug jël mbaa arrangé na ko si combat bi ak Sa Thiès souplesse bu am ci lamb ji, ndax diisaay Reug Reug du empêcher Sa Thiès ci combat bi?
Ah, Reug Reug poids bi de, pour man waru woon jël poids quoi, mais am na ñu ne poids am la. Pour man kuy bëreeg Sa Thiès da nga war a liggéey rapidité ak doole, parce que ñaaro yàqu ñàkku si benn bokk. Mais poids bi mu yor noonu mën na koo andil handicap si combat bi. Quatre appuis mën na koo jural, quatre appuis mën na koo jural leneen si biir combat bi. Parce que Sa Thiès booy bëreeg moom il faut nga gaaw, waroo diis.
Mën na ci xaar xeex bu gaaw jaaga bi.
Non, Sa Thiès moom bu arbitre sifflé, bu taxawee tuuti, bu Reug Reug ñëwul day ñëw. Moom xamul xaar. Mais song bi tamit buy song na si demee xel. Mu bañ a ñëw rek pour song song noonu, parce que Reug Reug, waaw, parce que Reug Reug mbëru mbapat la te am na expérience si bëre. Na dem ak xelam daal.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Jaajëf.
Kalidou bu seen lamba ngi nii. Ci loo ne?
Sant yàlla Abou Sefa.
Sa Thiès Reug Reug, loo may wax?
Waaw, combat boobu 50-50 la Abou Sefa. Bu bés ba suba si 18h55.
Suba ca ngoon.
Bu subaa sa ngoon. Di nga dégg waxe ba dem na kan waxe mag dem na daj daale.
Barki war mbaam.
Barki war mbaam.
Lu waay jaay lamb.
Lu waay jaay dina lamb. Luñ doon xaar ay ati at. Di ko xaar ay bés. Di ko xaar ay weer. Jour ji mooy 24 heures moo des Abou Sefa.
Ma ne la combat boobu bakki Seydina Mohamed, ku jum na ngay daanu.
Ku jum daanu.
Ku jum daanu Abou CFA. Loolu la Yàlla dogal, combat boobu ku jum nañ si daanu Abou CFA.
Combat boobu lu tax muy neex? Lu tax combat bi neex mooy ñoom ñaar ñëpp ku si nekk daa jàpp ne moo mën moromam. Te ñoom ñaar ñëpp dañoo ñemewante, te ñoom ñaar ñëpp dañoo mën a bëre, ñoom ñaar ñëpp am doole. Kenn amul looy sóoraale sa morom. Combat boobu daal nu ñu ko gisee mooy narul nekk combat bu yàgg. Benn amateur combat du guddeel benn amateur si noo ko bëgg si boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Ñoo ngi gis sa taxawaay si làmb ji Abou CFA, yal na la Yàlla fay.
Amiin waay.
Yàlla mi am fay di ko fay, yal na la Yàlla fay.
Amiin waay, bu ma jooy
Di nuyu sa patron Elmo. Gis nañ liggéey mi muy def si làmb ji. Yal na ko Yàlla fay ak sa caméraman Babacar. Waaye maa ngi nuyu sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xeera, kooku suñu partenaire na ma wala. Di nuyu Abo Sarr 55 borom Paris la France, ñoo ngi nuyu baax baax. Di nuyu sëñ Cissé mu Serigne Babacar Sy. Waa sëñ Khadim Lo kenn du moom ci mim réew.
Ci réew
Ba gis Serigne Touba combat yi dàq si année bi suba lay doon. Suba ngay gis lu extraordinaire. Suba Makan Ndiaye Gaston Production dinañ ñëw def liggéey bu mucc ayib. Barki Serigne Saliou Mbacké. Di nuyu suñu mbokk internet yi leen di seetaan ñëpp di leen félicité. Am nañ jàmm ak tawfeex. Abou CFA.
Eh Mass dina ma Mass.
Ziar naa la Abu.
Weeru jigéen ñi lañ ne.
Waaw.
Sama séeri koko la nag moom dama koo nopp.
Mois de mars waaw, suñu weer la. Ñoo ko moom.
Sa Thiès Reug Reug la ma ciy wax.
Combat bu neex, combat bu ñëpp di xaar. Mu nekk combat boo xam te ni pour une première fois mu nekk combat boo xam te ni kenn mënul analyser. Lu waay analyser rek da nga far. Ndax ay xale lañ, am jom, am fulla, nekk si yoon, làmb bëgg leen. Ñu nekk xale yoo xam te ni tolloon nañ palmarès 16 combats, 14 victoires, kii 200 verdict, kii 2 défaites. Mu nekk xale yoo xam te ni macha Allah wax dëgg Yàlla, ndax Reug Reug tey dafa am fu mu toll. Nekk xale boo xam te ni tey dafa daan ay moromam, bëreek ay magam, mu réussir. Sa Thiès mu bëre fi ñoo xam te ni ba tey dañoo dégg daal yi, ndax Boy Niang mii tey dem na ba nekk bay bëreek roi des arènes. Siteu mi ngi nii dem di bëreek ay ñoom Papa Sow, war a bëreek ki xam te ne combat bi ñu koy lam-laame ak Lac de Guiers. Ba Sa Thiès ni muy bëree ñëpp tey dañoo nekk au sommet. Mu nekk combat boo xam te ni macha Allah di ñaan Yàlla ñu bëre ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, que le meilleur gagne, puisque combat bi mi ngi nii daal.
Jërëjëf Fatma Dia. Mois bi mois yu jigéen ñi la.
Dafa leer.
Dama ci nopp te Yàlla tax.
Ankañ.
Ci loo ne?
Maa ngi nii sant Yàlla.
Combat Sa Thiès Reug Reug loo ma ciy wax?
Combat jinne la. Lamb ji bu la ne yaa ko moom instant bi rek ñu ngi lay nax. Ba ci biir géew gi abir di sifflé di wàccee loxoom. Combat bi day wëlbateeku nii. Kenn moomu ko instant bi.
Mais mën na ci xaar xeex ñoom ñaar ñaari mbëri.
Dañuy xeex. Ba dañ koo guuxal da ñoom ñaar. Te dernier philosophie si ci am. Day wane lamb ji foog ñu xeex ñoom ñaar, waaye ku xeex ñàkk.
Ku xeex ñàkk.
Ku xeex ñàkk.
Combat pekku saak loolu combat digg géew gi la.
Ci digg géew gi la. Ku demee xool rek ñàkk nga combat bi. Combat xel moo koy bëre, xel ak rapidité moo koy bëre.
Reug yokk na benn poids ci lamb ji, ñëpp naan poids bi poids bi, ñu gis Sa Thiès di liggéey ci benn bal rapidité. Loolu bu dajee mbaa dina nu muy mel.
Loolu lu mu lay wax? Loolu la lay wax? Duulin ak safara day dàq jëm ci kaw. Kii bu diisee kii liggéey rapidité contre attaque lay doon boobaa. Waaye nag diisaayu Reug Reug mën naa empêcher Sa Thiès mu liggéey. Waaye gaawaaye Sa Thiès mën naa rey Reug Reug, mën na koo daan ba ñibbi mu soog a xam ne daan nañ ko. Maa la waxal lii.
Ci xale yi jigéen ñi.
Te Sa Thiès boo doon jàppee ne mënul bëre, dina ngi nax seen bopp.
Daanaan bërekat la.
Da nga koy yegg fu sori mu bëre. Te loolu mooy mbër. Da nga na cin boo koy togg bu demee ba yàqu nga defar ko boo ko mën a togg. Waaye ku ñu yegg fu sori nga génn ci daan borom boo ko mën a bëre.
Daanaan la.
Waaye suba di nga gis lu garaaw.
Lépp dina neex.
Lu garaaw.
Jërëjëf.
Lu garaaw.
Maa ngi lay fay.
Ba am nga jàmm.
Sant nañu bu baax.
Sa Thiès Reug Reug loo ma ciy wax?
Combat bu am solo ci ñaari mbër yëpp. Ndax kenn ku nekk victoire am na fu mu lay yóbbu. Ñu ci ñaan nag jàmm. Parce que Balla Gaye ak Boy Niang bëre nañu fi ba mu jeex. Amul violence ci biir làmb ji, amul ci biti. Kon ñaari mbër lañu yoo xam ne ñoo gën a fair play. Ndax Sa Thiès du nitu coow, Reug Reug du nitu coow. Waaye coow li yëpp ci topp yi lay jógee. Ñuy wax topp yi nag suba feet la war a doon. Seen moroom mooy tëgg làmb ji.
Dépensé ci xaalis bu bari. Amateurs yi gëm combat bi. Fas yéene mobiliser tubaab yeeg nit ñu ñuul ñeeg ñëpp fas yéene ñëw seeraan ko. Liñ ci bëgg daal mooy spectacle. Spectacle, ñaari mbër yi wane kenn ku nekk sa potentiel bi nga préparé depuis presque 4 mois, 5 mois. Suba loolu la ñu war, moom la ñu war a wone. Kon nag li ñuy wax ni la discipline faisant la force principale, loolu la ñu bëgg ñëpp ñëwaale ko ci làmb ji. Ñuy jëndalante, amateurs yi ak supporters yi jëndalante ay café, jëndalante ay boissons, ñu seetaan spectacle bu neex. Kii daan daan, kii daanu daanu, waaw.
Suba mën nañ xaar Modou Lo ak Boy Niang fii?
Non, mënul nekk. Li tax mënul nekk, CNG dafa envoyé ay circulaire ne dafa suspendre ay rencontre jusqu'à une date ultérieure. Kon nag comme moom mooy kilifa gi, suñu wax leen, bu ñu nee taxaw leen dañuy taxaw, bu ñu nee ñëw leen ñu ñëw. Léegi nag bu dee promoteur bi dem na wax ak CNG ba ñu may ko, bu boobaa danañ ñëw, mais bu loolu amul moom du ñu ñëw ci làmb ji.
Jërëjëf Père.
Jërëjëf.
Maa lay ziare.
Maa am ngeen jàmm?
Waaw, ñooy sant Yàlla bu baax.
Suba Sa Thiès Reug Reug, Idali, loo ma ciy wax?
Waa lambi amateur la, ñaari xale lañ. Ñi leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp daal, suñu borom defal leen jàmm, defal ko promoteur bi, defal ko ñuy seetaan si ñëpp, di wax ne lamb ju ne war a neex la daal.
Suba la ngay conseil li nga xamante ne mooy supporters yi? Combat boo xam ne bëri na coow, dayoo bi ni mu toll ëpp na loolu. La ngay wax ñaari mbëri ak la ngay wax seen i supporters?
Waaw, xam nga lamb moom lu ne xew na fi. Lamb Modou Lo Balla Gaye, lamb du am yu mel noonu, tension boobu du am. Kon Sa Thiès ak Reug Reug nañ xamee ne doomi Sénégal lañ, doomi réew mi lañ. Lamb ji ku daan diggante Thiaroye Guédiawaye mënut sax mënut 2 kilomètres. Kon nañ xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lamb nag daan ak daan do ci am. Mais na Reug Reug mi ngi bëre ak Sa Thiès, mais jàngul Sa Thiès, ndax dama dégg communication am mu ne maame bu ñu tëjeen ci biir géew 10 fois mu daan ko. Waa liiru ko. Sa Thiès itam am na lu muy wax loo xam ne maame ka moom su ko dee su fekkee ne maame ka ba mu sukkandiku ci bëre simple bi, Reug Reug mbër la moo xam ne dafa mën a ñett, mooy mën na booy song booy ñëw mu freiné la, waaw, mu téye la ba pare doo ko bëreeg yow. Reug Reug itam na moytu Sa Thiès, vitesse bi muy ñëwee su ko mënta dékku mënu ko daan. Il faut moo tax lamb jooju lamb amateur te dina neex daal, waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.